Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan, képp kuy seetaan Nouvelle Vision, di nuyu Modou Ly bu baax a baax, maa ngi lay ziar. Ah, di nuyu tamit suñu sëriñ, suñu sang maam Cheikh Ahmed Tidiane capitaine, di nuyu góoram, soppeem Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, suñu wasila, suñu lépp, xafisahullah wa ayadahu wa raa. Waaw, xam nga way moom benn outil la rek. Avant ngaa way, yaa ngi doon def yeneen activité. Peut-être am na ñoo xamante ni si ci sama liggéey sax lañ ma njëkk a xamee ko way bi. La preuve, la dernière fois bi ñu ma invité Guédiawaye, am na benn soxna boo xamante ni si bi ma gisee may way, dama pare rek mu envoyé ma message ne ma: "Khalil, yow kon da ngay way?" Ma ne ko: "Waa, damay jéemantu rek." Mu ne ma: "Man naka te li may lay liggéeyloo yëpp, xaw ma ne woon star laay liggéeyloo." Ma tooñ ko sax ne ko fii star amu fi, benn star lañ am ci daayira bi muy Serigne Moustapha. Ñun ñëpp ay njaboot lañ. Mais pour wax na am na ñoo xamante ni si tey ci sama liggéey en tant que infographiste, en tant que imprimeur, ndax damay defar ay t-shirt, ay Lacoste, ay flyer, ci loolu lañ ma njëkk a xamee sax que way bi yàqaluma dara nag, wax dëgg na Yàlla, parce que liggéey bi moo may permettre ma mën a def sama way ni ma ko bëggee, ma mën a def sama musique. Parce que tey su ma liggéeyul am dara, du ma mën a jënd guitare par exemple, du ma mën a jënd ay instrument musical, du ma mën a sax passe pour déplacer wu. Tey am na ñoo xam ne dañ lay invité, nga war a dem def prestation, duñ la jox dara. Peut-être boo demee pare dinañ teg dara sa loxo ne la: "Ah, paasal ci lii." Mais booy dem yaay paasal sa bopp. Loolu nag boo liggéeyul amaana doo ko mën a am. Ci yeneen activités yi mooy daayira bi, parce que daayira bi mooy jiitu musique bi. Daayira bi tamit dañ ci nekkoon ay xale ba way dab ñu ci, changé wul dara nag, changé wul dara. Wax dëgg neex Yàlla, bu ñu waree way dañuy dem way, bu ñu paree ñëwaat toog ci basang bi. Voilà, ci kaw scène bi peut-être ay star lañ, ay musiciens lañ, mais bu ñu pareelu dañuy ñëwaat rangé waat. Loolu daal lañuy alterner daayira beeg ak way beeg wala liggéey bi ak yeneen activités yi. Fi ñuy liggéeyee tamit, wax dëgg neex Yàlla, boo ñu fekkee sama bureau, musique rek laay déglu. À part fajar gi peut-être mën naa déglu Alxuraan, déglu taysir, xasbala, xilaas, mais su ma paree toute la journée dama ko organiser man. Matinal bi musical mën naa déglu Youssou Ndour, ci kanam tuuti ma déglu Wally Seck, ngoon gi yëpp nag oriental yi lay déglu ba keroog may wàcc. Donc ñoom dañuy dem ba xam ci man loolu. Bu ñu jógee si dañ naan ma: "Yow xanaa waykat nga?" Léeg-léeg am na ñoo xam ne xam nañ, am na ñoo xam ne xamuñu ko, am ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek gis ma ci YouTube bi: "Khalil, kon na ngay way?" "Ah waaw, damay jéem de, nangam nangam." Ñu encouragé ma. Am na ci ñu bëri ñoo xam dañu may conseil, dañuy déglu way yi, même su fekkente ni bokkuñu si daayira bi sax, mais dañ koy apprécier, dañ koy apprécier, di ma wax na bu ëllëgee nag travailler voix bi, defal nii, defal nang, defal nang. Donc loolu noonu ay kii la yoo xamante ni ay njëriñ la yoo xam ne maa ngi ko fay jëlee ci sama bërëbu liggéeyukaay. Maa ngi leen nuyu de passage. Suñu famille, Yàlla dogal na ni mën naa ne man suñu famille maa fi gën a naqari baat. Boo ñëwoon tey fekk la ñuy jàng Taysiir wala ñuy jàng xilaas tey, yow sa yaram day daw, tellement que xale yi ñoom dañu judd rek ak way. Mais nag nekkuñu ay waykat. Peut-être man la ci Yàlla nattu, man may téye micro di way, mais am na ñu ma dàq way. Sama rakk yi peut-être ñoo ma gën a neex voix. Peut-être nag am na différence entre neex voix ak mën way, mais daal ñoom tamit dañ may encourager, di ma ñaan. Léeg-léeg ma wàcc, xale yi duñ ma may jàmm: "Génneel guitare bi ñu way." Ma génne su ma sangoo ba pare, añ ba pare rek, génne naa guitare bi, acca nekk si ñoom ba guddi. Ma ne: "Acca, dem leen jàngi seen leçon." Ñu dem jàngali seen leçon, man ma dem nekk sama yeneen activité. Mais da ngay gis ni dañ koy, ñoom sax ñoo la koy gën a bëgg. Programme day am sax ñu lay laaj ndax da ngay dem, pour boo ñëwee ñoom ñu siggil la. Donc famille bi commencé sam papa ak sama yaay. Bi ma commencé bëggi gën a sóobu ci way bi, dama ko woo sam papa, wax ko ne ko dama bëgg nag nekk ci way bi. Mu ne ma: "Lépp looy def te mu ànd ak sa dignité te du yàq dara ci sa personnalité rek, mën nga ma gis sax bañ a tàggu." Surtout nag mu nekk loo xamante ni si ci daayira bi la jëm. Vraiment démb rek rek la ma ko mujjee firndeel. Donc famille bi moom, wax dëgg neex Yàlla, maa ngi leen ci sama côté yaay que ci sama côté papa, ñoom ñëpp dañ ma ci épaulé bu baax a baax baax, di ma ñaanal. Chaque jour nit woo ma: "Ñu ngi gis sa liggéey am na solo nanga," di ma encouragé. Wax dëgg neex Yàlla, daf may da day sedd sama xol su may jot yenn message yooyu wala yenn appel yooyu vraiment. Aha, waaw, madame maa ngi koy nuyu, Janna. Vraiment non seulement daf may jàppale ci musique bi, mais am na son yu bëri, surtout son bi ñu ma def ci Atara, yu ci bëri moom moo ko composé. Dama ñëw jox texte bi rek, après ñu foo ci di nangam nangam. Dem nañ bay studio enregistré ba war a génnee son yi, ma ñëw tegal ko ko, mu ne ma: "Boo defoon lii mooy gën." Man dama demal studio tegaat voix, changé waat tuuti ci mélodie bi ci début bi. Am na luñ ci peut-être ñu fekkee répétition bi ak studio bi dinañ comprendre li may wax. Mais moom tamit mu nekk jàmbaar, di ma si jàppale ci lu bëri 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 bëri.
Amuma problème ak moom ci côté boobu, parce que bon, c'est vrai que artistes yi yu ci bëri, xale yu jigéen wala nangam nangam, di leen message, di leen woo, mais ku ci nekk rek di nga am foo koy canaliser. Am na foo xam ne boo fa bëggee àgg sax, man dama lay utal barrage, parce que déjà di nga xam ne kii am na soxna, di nga xam kii am na fu mu teg soxnaam. Moom tamit mu ngi may comprendre ci loolu, donte jigéen léeg-léeg moom fiiraange kii ko, mais nag bon, mësuñu ci am benn problème te ñaanuñu Yàlla am ci problème. Mu ngi may comprendre bu baax, di ma jàppale bu baax a baax a baax, wax dëgg neex Yàlla. Ah, macha Allah. Ku xam sant, Oustaz Khalifa Seck moom moo ko bind. Yaakaar naa daaw bi ngeen fi ñëwee am na tuuti luñ ci way. Son bi bu ko nit ñi xamee ba bëgg ko sax, yéen la waa Nouvelle Vision. Chaque jour dama koy wax, wax dëgg neex Yàlla, loolu maa ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax a baax. Ku xam sant, nit buy wër wala nit ku réer di wut ku ko gindi wala di ut fu mu jàpp, di ut ku ko yóbbu ci Yàlla, ba am ci ku mu daj koo xam ne moom la ñëpp di wër. Waa nag danaan alhamdulilah, ndax am na lu bari lu mu xamul woon, léegi xam na ko. Am na lu mu amul woon doon ko wër, léegi Yàlla may na ko sens mu daj ci. Kon dafay sant, kon dafay sant. Mu wax ci nag ay baat yoo xamante ni si commencé ko ci yëg naa lu rot sama xol, lu ne tàpp sama xol, rotam nga noot sama xel ba may laajte naan lii nu mu mel. Saa xel mi ay lu ko këf, man damay bëgg a def wala tontom jaral ma di wër ay gox di gëstu lu wér. Saa ruux ga dab ma te war leer guy waral du tërëf, parce que ruux dafa ànd ak leer. Ma war ca kawam nag, ma ne war naa ca kaw leer ga di dañal. Dañal mooy comme boo yoree fas di ngay def noonu. War naa ca kaw di dañal ay bés di jéem a dañal gëlëm-gëlëm ba ca xol ak xel lu diis la mu sëf. Saa xel mi daa bëgg a xam, saa xol bi bëgg a am, saa ruux gi moom bëgg a ñam cofeel ba xam la mu saf. Ci kanam tuuti mu ne ñam sax ca ñoom ñu di nit, maanaam xel ak xol ak ruux, ñamu nekk ca ñoom ñu leen di tuddee nit. Ci nit ñooñu laa gis ca ñoom, te gisin bi du gisu bët, góor Yàlla pur laa gis. Ma dukkat ngir bàkku kook la mu laf. Kooku muy Serigne Moustapha moo ñàkk maas te di sens ci ndaw ñi xëy bëgg a raas meññeefu Maodo, te maam as meññul garab bu woyof. Ku xamle rekk benn baat di sang pur maa ko waat. Kon ci kaw si demba sa baat yaa xamle bépp xaraf, yaa tax ba tey bépp gox di xeeñ ci njub di ca dox. Yow may yu rëy nga ñu jox ci réew mi, kon jërëjëf ba woy bi jeex. Waaw, kon nag na la Yàlla aar te aar làmmiñ bu jombale kaar ak képp kuy xalawaar ci doolu diine salef. Salef mooy képp ku nekk ak yow ci diine yi rek. Maam Cheikh Capitaine ci la dugg, Badiane Fatima ci la dugg, maam Babacar Sy ci la dugg, képp kuy njabootam rek te war a taawu mission bi rek ci lañ dugg, macha Allah. Ren maa leen bëgg a may benn gospel. Peut-être ci kanam tuuti dinañ ko découvrir, nekkul man rek maa koy def, maa ngi ko war a def ak ay xale. Voilà, gospel mooy prestation boo xamante ni bu fekkee day am instrument musical benn lay nekk, yi ci des yëpp ay loxo ñoo koy def, ay claque, ay nii, affaire yooyu noonu. Mais tey dama koy def ak sama guitare tuuti, ma may leen ci tuuti rek ñu barkeelu ci anniversaire u sang bu tedd bi. Incha Allah bientôt ñu continuer ko. Serigne Moustapha, ñun ñoo lay way, ñun kaade yi amuñ sa fay. Serigne Moustapha, ñun ñoo lay way, ñun njaboot gi amuñ sa fay. Yar nga ñu, xamal ñu suñu diine, tàggat nga ñu ba ñu mat Yàlla ay njaboot. The chosen one, the man of God, you are my hero. Serigne Moustapha, you are my pride, you bring us a light. The chosen one, the man of God, you are my hero. Serigne Moustapha, you are my pride, you bring us a light. Thanks to you, we know where to set our foot. Mustafa, where do go, you drive the good. Serigne Moustapha is my hero. Serigne Moustapha is my hero. Serigne Moustapha is my hero, my hero.
My hero. Loolu lañ leen indiloon ren. Bon, ci kanam ñu continuer ko incha allah. Am na français, am na anglais, am na arabe, am na wolof incha allah. Mais dañ leen ci ñamal lii rek, ñu barkeele ko, di ñaan Yàlla, Yàlla bu kenn rëcc Serigne Moustapha, Yàlla bu ñu rëcc Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine, Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal, aaral ñu ko. Mooy suñu sëriñ, mooy suñu capitaine, mooy suñu lépp. Barakallah, kontaan naa bu baax waa Nouvelle Vision.